Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi, ñu dellusiwaat ci vidéo bi nga xam ne moo waroon a toftale ci vidéo bi weesu. Ñu yemoon ci ñu leen doon wax radiateur, nu muy serale ndox meeg yooyu. Déclencheur bi biñ leen doon wax moo nekk nii, mooy lii xandal gi nga xam ne buy daw nii lay def di tourner, buy daw day def nii di tourner, mooy upp ndox mi. Mooy tax bu ndox mi tàngee, radiateur bi bu ko bloc bi joxee ndox mu tàng bi, déclencheur bi, uppukaay bi, hélice bi moom laa leen doon wax naan la mooy upp ndox mi ba mu sedd. Su ko defee day ndox mi day dem ba sedd guy. Moom bu ndox mi seddee rek, liggéeyam mooy bu ndox mi tàngee mu déclenché. Bu déclenché mooy ñu commencé waat ko fii ci radiateur bi, ngeen gën a comprendre. Radiateur bi moo nekk nii, ñaari tube yi fi la raakoolu ndox yi monté, tube bi ak tube bi fi la raakoolu ndox yi monté. Léegi mano kii bi, mano ndox bi moo nekk nii. Mano bi mooy def bu ndox mi seddee, am na fil buy monté fii dem ca moteur ba. Léegi bu ndox mi seddee rek, mano bi mooy bu ndox bi tàngee, mano bi mooy déclenché. Bu ko defee déclencheur bi moo nekk nii, mano mi bu tàngee mooy déclenché, déclencheur bi mooy daw, mooy bi ñu leen doon wan, mooy daw upp ndox mi ci radiateur bi. Nii la ciy tafoo comme ni ma ko ci tegee nii. Xaaral ma gën ko expliquer mu gën a leer, comme ça ñu gën ko bàyyi xel. Moom nii lay def ci kaw radiateur bi, nii la koy tiime. Léegi bu demee ba ndox mu tàng mi agsi rek, mano bii day déclenché. Léegi bu déclenché, hélice bi day daal di commencé daw, di daw tiim radiateur bi, di ko ëpp, di ko ëpp, di ko ëpp ba ndox mi sedd. Bu ko defee bu ndox mi seddee, déclencheur bi, kii bi, mano bi déclenché woon day taxaw. Bu ko defee déclencheur bi, hélice bi nga xam ne mooy yor ngelaw li di upp ndox mi pour mu sedd, bu mano bi taxawee rek, moom tamit day daal di taxaw ba keroog ndox mi tàng mi ñëwaat. Bu bi déclenché, moom mu déclenché. Déclencheur bi laa leen doon wax naan ci beneen vidéo bi ma ñëwee dinaa leen ko wan, ngeen gën ko expliquer. Léeg-léeg ngay dawal ba mu yàgg, sa déclencheur taxaw, wa ilaa day lakk, wala am fil bu rocceeku, wala am lu ko téye ba mu taxaw. Nga xam ne léegi booy dawal, soo dul bàyyi xel tableau de bord bi ba mu taxaw wala mu lakk te kii woo, day tax oto bi sofe. Te bu oto bi sofee, boo xaarul ba mu sedd, bu sofee tàng noonu rek, tàng jër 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 ba sofe ba ndox mi tuuru, da ngaa war a xaar lu mat 20 minutes wala 15 minutes ba bolok bi xaw a sedd, nga doog a solaat ndox, nga doog a solaat ndox ba ngay jël sa temps. Waaye boo yàkkamtee rek jël ndox mi, boo yàkkamtee rek jël ndox mi daal koy solaat ci tàng-tàng bi noonu, mën na am culasse bi gondale. Culasse bi bu gondalee mooy waral léegi nag fu mu toll moteur bi day tàng. Yooyu tamit nañ koy xam. Comme ça boo demee ba mu yàgg, nga xool li sa aiguille bi dafa yéeg ba jéggi dayoo, nga xam ne oto bi sofe na. Bu sofee da ngaa war a taxaw. Boo taxawee, ubbi ko, bàyyi ko ba mu am ab diir, ba mu yàgg lool, ba mat 20 minutes wala 25 minutes. Bu ko defee nga daal ci solaat ndox mi doog a kii. Waaye boo ko solee ci tàng-tàng bi rek, mën naa gondale culasse bi. Culasse bi bu gondalee rek, léegi nag oto bi fu mu toll day tàng. Il faut ñu dindi culasse bi, raboté ko, wa ilaa nga changé culasse. Yooyu yëpp mën na cee fekk. Kon yooyu bu la arrivé, comme nii ma la wax noonu ngay def: jël sa temps tuuti, xaar ba moteur bi xaw a sedd, nga doog a solaat ndox mi, doog a kii. Parce que déclencheur bi moom bu dox bu ëppul rek, ndox mi day tàng ba jéggi dayoo. Bu jéggi tàngee ba jéggi dayoo nag, day sofe. Bu sofee, ndox mi yëpp ay tuuru, lépp ay tuuru. Kon loolu bay boo ñu gën ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Léegi bu ñu jógee ci déclencheur bi, dañuy ñëw ci alternateur bi. Alternateur bi ci moteur bi lay taq, moom ci lay bootu nii, moo nekk nii may laal. Gis nga moom dafay tourner moom tamit. Lii mooy chargé batterie bi nga xam ne moo nekk ci oto bi, batterie oto. Alternateur bii lii may laal nii mooy alternateur, dafa takk ci moteur bi. Mais bu ma amoon bu détaché wu, dinaa leen ko gën a expliquer. Waaw, am na benn bu nekk nii, xaaral ma jël ko, xaaral ma jël ko, wan leen ko carrément. Alternateur mu ngi nii, moo nekk nii, voilà. Bi détaché wu na ak moteur bi. Alternateur moo nekk nii, Fii ab courroie moo fi monté. Fii nii ab courroie moo fi monté boo xam ne si mooy dawal, gis nga, mooy dawal alternateur bi, mooy chargé batterie bi. Batterie bi nga xam ne mooy taal oto bi, alternateur bi moo koy chargé. Léegi nag alternateur bi bu demee ba lakk, mooy waral léeg-léeg nga gaare ñëw bëgg a taal, fekk ne batterie bi dafa vide, ndax alternateur bi ko doon chargé dafa panne, am problème. Su ko amee rek léegi, boo yorul batterie boo xam ne si bu am doole la, mën nay dem ba mu yàgg rek nga jékki-jékki rek xëy suba bëgg a taal, fekk affaire yi wàcc na quoi. Maaleykum salaam. Fekk na affaire yi wàcc na. Léegi nag alternateur bi moo bi la doon expliqué moo nekk nii. Voilà, léegi nag tey moom xam naa dañuy gàttal leçon bi rek, di leen ñaanal jàmm ak xéewal ak sutura. Yàlla ñu ko Yàlla boole defal. Waaw, di leen dolli rek ne képp koo xam ne si am nga lu lay metti ci sa yaram, sa bopp wala sa tànk wala fenn boo xam ne si dafa jékki-jékki rek automatiquement di metti, da nga ciy taf li ñetti bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, ba muy ñetti yoon nga raay ko fi fii metti. Mais loolu boo koy def automatiquement nga koy def, maanaam boo ko sentiree rek ci saasi, boo sentiree ci saasi rek def ko, incha Allah yaakaar naa Yàlla dina ko saafara incha Allah. Waa ko jërë ngeen jëf, nekk leen ci jàmm, Yàlla boole ñu ko, barke Seydina Muhammad, defal ñu ay xéewal. Jërë ngeen jëf.